Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin makin wa ala alihi wa ashabihi lazina shadu din wa ala xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu ci seen site Alxadimiya TV, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu, di ñaan Yàlla li ma làmboo di jàmm, di yërmande, di barke, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Delsiwaat ak yéen ci seen beneen émission ci jataayu xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy amal, tuddee ko Daqaa'iqul Ulum. Ci njëlbéen nga sax dañoo waxoon ni dafay am yow mi yan, waaye xat-xat yi moo tax mu soppeeku. Léegi ni muy demee mooy marratayni fii kulli usbuu, semaine bu nekk ñaari yoon la ci am, incha Allahu taala. Ñu ngi woon ci asaka ba nekkoon ci asakay or ak xaalis. Waxoon nañ itam ki nga xam dafa yor bitig wala mu yor kantin, kooku na muy génnee asaka. Te mooy saa bu at mi matee day xayma li nga xam ni am na ko ci marchandise lépp, na mu toll, mu boole ko li nekk ci loxoom, mu asakaale ko. Dafa am koo xam nag dafay def ixtikaar, te mooy koo xam ne day rënk, nga xam ne moom saa bu marchandise ni doog a bees danaa lii de boo ko jaayee léegi doo ci am dara, waaye dama koy denc ba jamono gën a naqari, nga xam ne ñëpp dañ koy soxla woo. Am na ñuy def noonu. Marchandise moom nga xam da ko rënk nag, da ko stocké ci côté rek, bàyyi ko fa, li fi ak jaayu ko dara du ci war. Waaye lu mu fa toog lu mu bari bari, saa bu ko jaayee ba jot njëg ga, menn at la koy asakaale. Naka noonu itam ay bor noonu lay demee. Léeg-léeg bu fekkee yow bi ngay xayma sa asaka xam nga ni bor bi kat mën nga koo yeex a fay, ndax am na ñoo xam ne bu ñuy xayma dañ naa la bor ya ñi nga xam ne doonte yaakaar nga ko la ko fay itam jërul nga koy asaka waaleel. Waaye bor ya bu fekkee dafa toog ci loxol ka nga xam ne moo ko yor ay ati at, saa bu la ko joxee menn at rek nga koy asakaal ba tey. Bu fekkee kon kiy def ixtikaar la, mooy ki nga xam ne dafay yor marchandise di ko rënk, moom saa bu ko jaayee rek, saa bu ko jaayee itam lu mu yàgg-yàgg ba jot njëg ga, njëg ga ne tegu ci loxoom, bu ko defee loolu lay asakaale menn at. Loolu lu wuutee kee nga xam nag moom at mu jot da koy asakaale fii ak marchandise ma ma nga fa tege di jaay. Ndax ne woon nañ marchandise asaka du ci war li fii ak jaay taxu koo jóg. Loo tax yenn bagage yi nga xam da nga koy faral di utiliser, nga xam da nga koy soxlawoo, loolu kenn du ci génn asaka. Lu mel ni frigo bi nga yor, lu mel ni sa oto bi nga xam ne yaa ngi ko yor, wala boog lu mel ni ki sa xeeti lal yeeg matériel yi nga xam ne yaa ngi ko yor, waaye nag da nga ko yor ngir jariñoo ko, moo tax asaka du ci war. Waaye saa boo ubbi woon place nag jël yépp exposé ko fa, fas yéene am njaay bàyyi ko fa, boobaa ci bis boobee nga ko fa ardee, boobaa la ñuy jàpp ne at mi tàmbali na. Saa ba at mi matee, boobaa da nga koy génneel asaka, ak donte nga xam ne jaayoo dara itam. Loo tax bu fekkee lu jëm ci bagage yi nga xam dañ koy liggéeyee la, wala boog yi nga xam ne mooy matériel yi nga xam ne jaay taxu koo jóg, yooyu dañ ko ca xayma waale. Kon booy xayma bitig bi, du jar jëmmi bitig bi ci boppam nga koy xayma waale, ndax moom barab la boo xam dañ koy utiliser rek ngir jaay. Ndako noonu oto yi nga xam ne ci ngay sëf marchandise yi ma koy yóbbu ak yu ni demee. Bu dee pour bi itam bagage yi nga xam ne ca ngay lakkee ay mburoog yu ni demee, yooyu yëpp boobaa doo ko xayma waale. Yooyu sax asaka waru ci, waaye nag maanaam waxiin la. Naka noonu moo tax luye itam, ki nga xam dafa yor ay place wala mu yor ay kër wala mu yor ay oto di ko luye, la nga xam ne mooy génne ci luyaas ba du caa génne danaa li ma yor dama cee war a génne asaka, maanaam bagage yi asaka waru ca. Moo tax la cay génnee ci luyaas asaka du ca war, lu dul da nga yor xaalis boo xam da nga koo denc lu mat at. Waaye kër gi nga xam da nga koy luye, doonte nga xam ne lu mat nisaab génn na ca, waaye teewoo ko lu mat at, loolu asaka waru ci. Kon jëmmi luyaas ci boppam asaka waru ci. Waaye nag bu fekkoon da ngaa dem ba jaay kër ga nag, boobaa asaka da cay war, te mooy bu fekkee toog na lu mat at moom itam, wala boog nga xam ne la mu fekk si mat na at, cosaan la mat na at. Masalan yor naa kër goo xam ni dama koo jaay, bi ma ko jaayee mat na am at, nga xam ne tey jii ñu ngi ci le 1er janvier 2021, fekk na 2020 bi nga xam ne jiitu na ko, yoroon naa ci xaalis ba nga xam ne dama ko doon luyee di ko téye, yor naa ci loo xam ne mat na 500 000, masalan mat na 500 000.
Kër gi nag bisub tey jii laa ko jaay. Kër gi bisub tey jii laa ko jaay. Moom matul at nga xam ne tey laa ko jaay, waaye nag la nga xam ne moom la fekk si mooy xaalisu luyaas ba ma yoroon, nga xam ne maa ngi ko dencoon ba tey, moom mat na at. Bu ko defee kon lii mujjee ñëw nga xam ne moom laa jaayee kër gi, dama koy boole ak léegi nga xam ni téye naa ko lu mat at, nga xam ne mooy cosaan li. Bu ko defee loolu moom laay asakaale. Kon lim ci mën a doon rek, da ngay xool la nga xam ne moom la fekk si. Bu fekkee cosaan la mat na at, da nga koy génneel asaka. Waaye bu fekkee nag xaalis luyaas moom yoruma ci dara, nga xam ni kër gi tey tey laa ko jaay, waaye lépp dama ko lekk avant at mi di jeex, boobaa asaka du ca war. Waaye saa boo ci téyee dara ba mu mat at te fekk nisaab ma nga fa, boobaa da nga koy génneel asaka. Kon foofu itam mënees na fee yemal noonu. Bu ko defee bu ñëwaatee li nga xam ne moo ci aju ci wàllu googu, ci nga xam ne mat naa asakaale ak yi nga xam ne am na ay masail daqiqa yu ci aju ci wàllu fiq, bu ko defee ñu gën cee ñëwaat yaatal ko incha allah. Waaye tey ñuy yemandi foofu. Bu ko defee nag di sant mbokk yëpp yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu, rawatina Sëñ Bamba Touré, ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam, ak ki nga xam ne itam moom la ñu àndal ci caméra bi, muy Serigne Mbacke Mbegere. Di sant mbokk yëpp, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.